Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche tàkkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen bëggewaat bu baax, di leen kontaanee, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine moom Moustarchidaat, muy Sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Du nuyu kilifa diine yëpp. Ba tey dañ leen di toppal li nga xamante ne moom mooy actualité ak li ci biir. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Dogo di Alaaji Mbay, nekk kenn koo xamante ne ci Ama Baldé. Du ni nag mu fekk muy Bayla, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit moom de mujj naa ndelu. Mais Alaaji Mbay, an sa ndel? Maa ngi lay ziar.
Sama ndel a ngi ni.
Te sa ndel bi daa teel a sëq.
Waaw, ma nit karo la. Faaw siyaar nañ la, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu Sénégal moo ñu entier, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, surtout sant Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm suñuy ñaanu waajur, di ñaanal suñu xarit yi nga xamante ne dañ doon paasante ak ñoom ay làmb. Heure bii tey làmb Ama bi nga xamante ne ñoom loolu moo nekkoon seen rêve àdduna yëpp, fekku leen fi. Di ñaanal Baylaat, Edgar, Jules Baldé Junior, xam nga diwaan allo, di ñaanal ñëpp, képp koo xamante ni ñu ngi doon ànd ak yow rek te jiitu nga ñu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla xaar la àjjana.
Alaaji, génn nañ ci combat beeg jàmm ak salaam, muy Ama Baldé ak Modou Lo. Yan la song ca tiire ci combat boo xamante ni 5 ans tey Yàlla dogal ni ñu bëri ko ci jàmm ak salaam? Yan la song nga tiire ci combat Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw, leçon yi nga siy tiré, pour commencer da ngay sant Yàlla, parce que àdduna Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo fi nekk. Defetu Ama boo gisee muy metti, boo gisee defetu Ama di metti, mooy Ama moo ñu tàmmalul defet. Xamuñu loolu si moom depuis mbapat. Waaw, tàmmaluñu defet, tàmmaluñu bëri bu yàgg. Comprendre nga loolu? Nit bu fekkee day déroulé noonu carrière am ba jékki-jékki am defet, ñi mu àndal ñëpp du ñu miin loolu ci moom, parce que du mbër bu ñaax jom. Moo tax bu amee defet day metti, c'est très normal.
Ñu gis ni combat bi da ngeen cee communiquer pendant, avant et après. Dem ba Ama Baldé ne combat bi victoire am ni mu ko ci leeree woon, bu ko leeree bu deewee dugg àjjana mu dee suba. Ñu gis ne daf ci communiquer ci loolu noonu après ak combat bi déroulement bi ni mu demee.
Waaye moom loolu la gëm, moom loolu la mës a gëm. Ama ñi mu bëreel mbapat ñëpp ñoom ñoo ko mag, ñi mu bëreel arène presque ñëpp ñoo ko mag. C'est parce que gëm-gëm moom ci làmb mooy bu ñëwee mooy moom day daan dem yoonam. Moom gëmul sax ay niil, parce que gis nga fu mu niilee musul niil. Waaw, gëmul defet, li mu gëm mooy daan. Mais Yàlla sunu borom moo fi nekk, Yàlla mooy maye.
Ñu gis ni combat bi bañ jàppee date bi ba tey da cee bari coow, blessure Ama ñëw na fi, combat bi du am ak loolu yëpp. Loolu nan ngeen ko doon déggee? Est-ce que psychologiquement loolu yëpp yéen a ngi ci doon bàyyi seen xel? Combat bi dina benn instant ci camp Ama dafa xawoon a tar.
Waaw, dina tar, dina tar, parce que làmb dafa metti. Xam nga mbër boo xamante ni chaque 4 mois da nga war a bëre, boo demee mën a toog benn 5 ans bëre woo, yaa problème. Comprendre nga? Kon loolu moo tax muy demee noonu. Combat bi bañ ko jàppee yàgg na. Njëkk nañ ko jàpp, Modou Lo feebar, ñu annulé combat bi. Combat bi des 15 jours, ñu annulé combat bi. Jàppaat nañ ko, Ama moom jàpp na ne combat bi bii paa ak lu mënti nekk ci boppam ak lu mënti nekk ci làmbam, moom làmb ji du yàqoo si moom. Comprendre nga? Faa man mii rek jéem naa yàq combat bi ci bopp Ama ba tàyyee. Waaw, parce que bugguma leneen, parce que xam naa ne moom day sauver ay doomu aadama ba gaañ boppam. Jéem naa yàq combat ba sonn si moom, si boppam.
Ko da nga jàpp ni Ama normal?
Non, du normalul, du normal, parce que Ama mbër la. Ama nekk mbër moo tax mu génn ci stade bi, dox ak tànkam génn.
Mais jéem a yàq combat bi ci nan, ci ban anam?
Waaw, jéem a yàq combat bi, c'est parce que xam naa ne combat bi niñ ko abordé normalul, niñ abordé combat bi normalul ci moom. Te moom lépp loo xamante ni intérêt am la, moom xoolu ko ci, mu ngi xool intérêt promoteur bi ak intérêt ay supporter am, loolu lay xool. Léegi moom day manipuler boppam, day multiplier boppam par zéro, parce que moom jàppul ni moom combat bi lu mu mënti demee, même bu dee day soox, même bu dee day gisul, day dem bëri ji. Waaw, man bi nga may laaj stade, loolu moo ma jooyloo. C'est parce que waaw, c'est parce que xam naa ni jàmbaar dëgg moo ñëw fii tey. Tey ku dul woon kii ñëw ci stade arène nationale bi, ku mu doon yow doo ñëw.
Ndax?
Waaw.
Dafa am lu leen dund.
Waaw, waa kay, dafa am lu ñu dund ci combat bi. C'est parce que non, dund ko, dund ko ba képp ku ko jege dund nga ko, ba képp ku ko jege dund nga ko. Ama waaw, nekk jàmbaar dëgg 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 moo tax mu bëri si combat bi démb, barki démb.
Nekk jàmbaar dëgg moom moo tax mu bëri si combat bi. Ñu gis ni Ama tey dafa ñëw indi spectacle arène nationale loo xamante ni ñi ko doon yàgg a gis, ndax boo daan def spectacle danga naan Siteu wa ak xale yi nga xamante ne tarkindaay, ndax macha Allah dañu mën fecc. Mais Ama ñu indi spectacle lu musul am arène nationale, yëngal arène nationale, mobiliser, fees dell.
Waaw, loolu Ama ku ko xam-xam ko si loolu, ku ko xam-xam ko si loolu. Ama am na ñoo xamante ni bu tuusee stade ba pare dañuy génn dem, parce que dañ naan loolu moo leen fa indi. Am na ñoo xamante ne ni bu dawee wër làmb ji dañuy dem, parce que loolu moo leen fa indi. Mbër bu nekk bu am na ñoo xamante ne tant que arbitre bi sifflé wul kontaan nuñ ci Ama, parce que gëdd bi muy gëdd adversaire, ñëw bi muy ñëw ci adversaire moo leen indi ci stade bi. Comprendre nga? Ak benn xeetu sañ-sañ boobu muy dégager, loolu moo leen indi. Ku si nekk ak làmb li nga xamante ne moo la ci neex, comprendre nga? Mais di maasawu ñëpp, di maasawu ñëpp, xam ne bisu ñàkk du bisu am, bisu ñàkk du bisu am, waaw.
Beneen bi mooy Ama amul staff. Loolu mi ngi commencé booy ci nopp yi, ndax gis nañu Ama amul encadrement am. Bien vrai que ni Jules Balde mi ngi fa, Père Abdou Bakhoum ñu ngi fa, mais ñi nga xam te ne xam nañ làmb comme mag yi, ñi nga xam te ne ñoo war a encadrer Ama Baldé dafa des, manque de staff Ama Baldé.
Waaw, manque staff boobu ñuy wax, ñun staff bi ñu yor nii, staffu kaw kaw bi ñu yor nii, moom lañ daanee ñëpp. Comprendre nga? Staff kaw kaw bi ñu yor nii moom lañ daanee ñëpp. Seulement que tant que défaite amul, faay du am. Tant que défaite amul, doo gis dara. Comprendre nga? Tey kuy bëre tàmma takk say bët di bëre di ci daan, saa yooyu bëre da ngay takk say bët di daan, parce que doo gëm lu dul takk say bët, parce que da ngay jàpp ne moo la doon may ndam rek moo lay may ndam. Comprendre nga? Waaw, loolu bu amee, c'est parce que défaite moo am, moo tax ku nekk mun a wax. Si yaa dégg, ku nekk mun a wax, mais sant Yàlla. Ma li ma lay wax mooy sant Yàlla bi nga xamante ne Ama ñëw na, dugg na ci stade bi, bëre, pattul, làggiwul, ñëwaat jàmm ci këram. Waaw.
Bëre Ama, ñu gis ni Modou Lo ñëw na, takkul bitéeri bi sax bariwul, reste serein, concentré wu, nekk ci boppam. Par rapport ak Ama, ñu gis ni am na mystique bu baree bari bari, bañ ni sax concentration Ama concentré wu.
Waaw, loolu am na côté boo xamante ne ñun buñ toogee suñu biir dinañ si waxtaan suñu bopp. Comprendre nga? Buñ toogee suñu biir dinañ ci waxtaan suñu bopp. Ama ñi mu jàpp ni ñoo moo leen mën rek ñoo ko daan. Ñit ña ñoo mën Ama yëpp, Ama da leen daan. Si yaa ngi dégg? Ama ñi mu jàpp ni moo leen mën, bu leen jàppee làmb ju du taxaw, ñooñu rek ñoo ko daan.
Ama dafa jàppoon ne moo mën Modou Lo.
Non, Ama amul ku muy bàyyi xel si làmb, doxewul noonu. Làmb teg ko fii du ko yenu. Li muy jàpp mooy adversaire am bu ñëwee moom lii moo ko doon may ndam, loolu lay appliqué. Yow mii xam nga li Ama di bëree bu arbitre sifflé. Kon Ama li muy bëree ci lay am ndam, Yàlla ci la ko xañ bërki démb. Ñun dañuy nangu dogal yi.
Mais ni mu bëree, est-ce que tamit réellement, Alaaji Mbaye, d'accord, ndax ki mel ni Modou Lo nekk roi des arènes, Modou Lo bëre na fekk VIP yëpp, Te est-ce que Ama ni mu doon aborder, ni mu attaqué Modou Lo, ci Modou Lo intelligence bi mu am, Modou Lo tey fi ni mu bëree, te Modou Lo ñëpp xam nañu du ngaaka, Modou dafa mën a bëre, day attaqué, day bëre. Ama est-ce que waroon naa attaqué Modou ci attaqué bi nga xamante ni sûr?
Waaw, xam nga làmb, ku si nekk ni nga jàngee bëre, ku ci nekk li nga xamante ne nii yow mooy sa atu ci làmb. Benn bés mënul tax nga changé ko. Boo ko changé, Ama tey ji bu ñëwoon taxaw attaqué wul Modou Lo, fekk mu nekk bisu defet, mu am ci defet, dañ naan Ama la moo tax mu bàyyi mëninam. Comprendre nga? Loolu la ñuy wax. Mais lépp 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 lépp, Modou Lo mbër la, li nga wax mën bëre dëgg la, champion la, mais Ama li nga xamante ni moo koy may ndam, amul luy tax si àdduna mu changé ko, amul luy tax si àdduna mu changé ko. Waaw, man benn appel laa bu may lancé, mooy koo xamante ni nii jëloon nga lu bon def ko ko, wala nga am noo taxee woon ci làmb ji muy lu ñaaw, wala nga jëloon sa xamoon ku maara boo xamante ne mës na def Ama lu ñaaw, ngir Yàlla ak yonent bi, comme que combat bi jeex na, nga dimbali ñu ngir Yàlla, nga déggante kook nga jéem ko dindi, parce que bu làmb weesoo Ama doomu jàmbur la. Comprendre nga? Waaw.
Dafa am.
Non, man xam naa, man xam naa, man xam naa lu bari. Boo gisee ma naan la Ama comme que moo génn nag doxal boppam, génn ambulance génnewu ko, dara génnewu ko, moo génnal boppam. Man sant naa Yàlla, parce que ma lay wax loolu am na fu ma ko teg.
Kon Alaaji Bay, ñu gis ni Ama daanu na, mais ba tey wax ji day wëyle. Jëli nañ Pape Sarr, mu ne dañoo sot Ama Baldé. Jëli nañ Boucher Ketchup, mu ne dañoo sot Ama Baldé. Jël Lamine Golo pareillement. Kon yow tamit xeex bi nga wax ak sot bi tamit da nga koy indiwaat.
Non, man lu ma lay wax dafa leer, Fama Dia. Man carrière Ama maa sama loxo la nekk. Carrière Ama sama loxo bii la nekk. Man Ama maa bi ñu waree jàng bëre, maa jàngandoo moom bëre. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi ñu waree uti ay weccit di ko jox pour muy defar carrière am, maa doon uti di ko jox. Est-ce que yaa ngi dégg? Bi ñu waree dugg ci mbapat, maa jiital yóbbu mbapat. Bi mu waree daan gars yi, da leen daan. Ama lu mu yëg si yaramam, man dama koy yëg sama yaram. Lu mu yëg si yaramam, wallahi azim, dama koy yëg sama yaram. Man waxewu ma pour ay làmb ay lii wa lii, damay wax pour carrière am, pour àddunaam, parce que man loolu laa gëm.
Da nga jàpp dañoo bëgg a yàq carrière?
Non, yàgg na loolu. Biñ commencé pour bu ko yàq carrière am, yàgg na. Mais moom dafa nekk nit boo xamante ni lépp da koy xool nu mu gën a rafetee, mu koy dundee noonu. Mais biñ bëggee yàq carrière am, yàgg na. Man bi mu sunu carrière Ama, maa xeex xeexi si mbedd bi, maa ko xeex. D'après li may gis lépp, may kaf di foo di ree, ñi may àndal, ñi gën a doon jàmbaar ci laa bokk. Barki Cheikhul Khadim, billahi wallahi wa taalaahi, bi ñu waree uti xaalis jox Ama, maa ko def. Ama ku mu àndal, li mu war a def ak yow def na ko. Mais ñi nekk en dehors de Ama, nga xamante ni fekkee wuñu li nga xamante ni noonu la Ama débuté, si ay dégg, nañ ko jàppale ci yoonu làmbam. Ñi nga xamante ni ay adversaire am lañ, képp koo def lu bon, nga xam ni làmb day passé te doomu jàmbur la. Lu Ama yëg si yaramam, dama koy yëg man sama yaram, parce que lu ma lay wax man xam naa ko bu baax a baax a baax, xam naa ko bu baax a baax a baax. Man làmb ji dama feebar ñëw fa, sama yaram bi yëpp ay tabla mu ngi nii, mu ngi nii, sama yaram bi ay tabla, ci ay tabla toog nii daanaka. Comprendre nga? Mais dama lay wax que ni àdduna du munoo ñàkk ñànki, mais nañ xam ni làmb après làmb am na quoi, te Ama doomu jaambur la.
Modou Lo daan Ama Baldé, di ko félicité waat bu baax a baax. Kon li ñuy wax rek, il est le roi. Après ñu gisaat Ama Baldé ba tey depuis lors, astafurlah, depuis lors kenn déggu ko, xamuñ ci lu Ama nekk. Mais ba tey ñi nga xam te ne tey ñoom ñooy ànd ak Ama, wax ji bari na, polémique bi bari na. Lan moo tax loolu?
Waaw, polémique bi dina bari parce que li ma la commencé di wax mooy Ama du mbëru defet, moom tàmmalul gars yi defet, xamuñu loolu si moom. Comprendre nga? Si yaa ngi dégg?
Mbër dina bëre daanu, ñu xam ne sax combat am bii nii amuñu si woon yaakaar wala dara, mais moom Ama munoo xam ci moom dara tant que daanuwul. Munoo xam ci moom dara tant que daanul, parce que du la woon ñàkk fayda, du la woon bëtu ragal, du la woon lenn loo xamante ni mooy loolu. Si yaay dégg? Kon loolu lu am ci làmbam rek, yow surprise lay doon ci yow. Mu daan mooy nekk loo xam ne sax da nga naan xamoon naa ko, mais ci ay yëg-yëg, ci ay kii nga xam ne làmbam ji mu jëm nii nekk jàmbaar moo tax mu koy dem di bëre ji, mais du moom.
Kon seetaan bi dëgg la.
Non, seetaan bi dëgg la, mais man abusé wu ma ci, man abusé wu ma ci seetaan bi, parce que làmb ba à la dernière minute ruumal la, benn nit benn nit moo koy def. Man du ma focus ci kii jàppale wu ma, kii jàppale wu ma, te Ama moom doxewul noonu. Si ay dégg, man ci li may gën a teg sama bët mooy mbër bi mu ngi fi, mu ngi ci jàmm, te xam naa ne bu demee kenn du ko booleeg trois personnes, deux personnes lañ une, benn nit lañ koy booleel comme moom. Si ay dégg, man amul benn combat Ama arène bu ma seetaan, amul, parce que Ama mënu ma ko seetaan muy bëre, parce que bëre xeetu ruumal la, te Ama musuma ko fekkee fu muy xeexee te xeexu ma. Kon xeex bii mu war a xeex te mënu ma cee xeex, damay koy won ginnaaw dem. Dañ may wax rek ne ma Ama daan na, mais musuma taxaw gis ko muy bëre.
Ba Ama daanee Modou Lo, lan nga yëg?
Lu ma yëg mooy?
Ba Modou Lo. Modou Lo ba mu daanee Ama, lan nga yëg?
Waaw, lu ma yëg, am naa lu ma metti, am naa lu ma bett.
Noo ko yëgee?
Waaw, nu ma ko yëgee mooy dama dox xool nit ñi ci mbedd bi, am ñuy jàpp seen bopp, am ñu yuuxu def benn réaction comme Ama moo daan, am ñu taxawaat ne oh affaire yooyu. Ma xam ni tey du bisu ndam, Ama ñàkk na combat bi.
Lu moo tax nga def la bett?
Waaw, parce que fo boobu maa ngi woon ci oto, maa ngi ànd ak Mbacke Kassé ak gauche droite, comprendre nga, ñu ngi ci oto Mbacke di dem, parce que ñoom ñëpp kenn mënul seetaan combat bi. Après ci lañ gisee réaction waa mbedd bi, ñu xam ne Pikine lañ nekk, te waa Pikine instant yi nii dégguñu fi dara, ñu xam ne ñun am nañ defet quoi. Waaw, noonu lañ ko yëgee. Après man mooy loolu, ma tëdd si oto bi, am lu ma metti. Après fa laa tëdd ba dem gis Ama. Après garaaw la.
Boo la gisee, lan la la?
Waaw, làmb la. Ama ku gëm Yàlla la, Ama ku gëm Yàlla la. Ama naqar du ko jaaxal quoi. Moom bànneex sax moo koy xaw a tiital. Waaw, mais naqar du ko jaaxal, parce que ñun sunu carrière yëpp ci daanaka li ci ëpp ay naqar la. Ñun dañuy ànd ak sunuy xarit, presque ñu dee sunuy kanam nii, ñu leen di xool, sunuy xarit ñu dee sunu kanam nii nii, ay Baylaat, ay Edgar, ay ñoo xamante ne dañoo sori woon si ñun, di jaar nii di dem diine di fa yendu, duñu am lun sax luñ lekk, comprendre nga, doon bëgg benn 10 000 francs di ci daw ay 2 jours. Moo tax waruñu fuuy, waruñu reew, waruñu beew, dañoo war a gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy maye. Nga ñëw ba biir làmb ji di gisaat ay mbër, ay ñoo xam seen carrière def nañ ko ni mu waree, ñuy def Ama lu ñaaw. Xam nga yu bëri da nga xamante ni mooy loolu, yoo xamante ni du la neex, mais da ngay xam ne tamit xëy na nii la ko Yàlla bëggee woon quoi, nii la ko Yàlla bëggee woon.
Ama daanu, instant bi ngeen waat ba amaat beneen combat. Est-ce que tey mën nañoo xaar ci yeneen préparation, ci yeneen fànn?
Waaw, incha Allah, incha Allah, li nekk sunu kanam la ñuy jéem a xool nuñ koy dérouler, parce que Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo fi nekk, te ñu gëm Yàlla lañ. Déggoo ma la, yi gën a métti ci àdduna dal nañu, yi gën a métti ci àdduna dal nañu. Tëdd ak nit wala nga ànd ak nit mu dee sa kanam, amul lu ko gën a metti. Man amul ku ma gën a ragal defet si àdduna. Gisuma ku ma tollool man ci yooyu. Ku ma gën a ragal defet amul, parce que man bu Ama amee ndam maa ciy ëppale, maay génn, maay dem ci nit ñi, maay gis ay tet, man la ñuy félicité. Loolu boo ko mënul def kon yow lay metti. Ay mag yoo xamante ni bëri nañ ba pare, ku ci mel Tapha Gueye, lu mu def si làmb ji nii, def ko Ama, boppam la ko def, boppam la ko def, parce que ñun xaaruñu ko foofu. Ñun biñ nekkee xale am ay 5 at, ay 7 at, yaa ngi fàttaliku Tapha Gueye Dame Suger, xam naa xale nga boobu. Tapha Gueye Dame Suger, ñoo ko doon wax combat Tapha Gueye boo xamante ne nii dafa mel ni Tapha Gueye ci la doon def anniversaire am jour boobu. Tapha Gueye bi muy mot Dame Suger surux, yaay Ama presque jooy na, parce que dafa bëgg Tapha Gueye. Yaay Ama laa wax.
Man li ma lay wax nii, kenn mënu la ko wax, c'est parce que man maa ko dund. Man dama am, dama nekk xale, ama nekk xale, papaam di ko jàpp loxo bi, di ma jàpp loxo bi, di ma yóbbu làmb, di ñu yóbbu làmb. Comprendre nga? Tapha Gueye loolu du wàllam. Man du ma saaga si net, du ma wax dara si net, parce que nekkul sama statut mayu ma loolu, mais nekkul dara. Ànduma ku ma xamante ni nii ñeme nga ma, ñeme nga, gën nga ma ñeme def lu metti nit lu metti, wala nga gën nga ma ñeme lu tar. Ñi may àndal juddandoo yar ñoom, yarandoog ñoom, mën nañ ko seede. Musuma ànd ak sama benn xarit pënd ba wuri nga nekk sama kanam, sama ginnaaw ngay nekk. Billaahi wallaahi taalaahi. Mais dafa am loo xamante ni nii ci àdduna dara jaru ko, dara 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 jaru ko. Ah, mu ngi ñëw, dina ñëw ak yeneen facette, dina ñëw ak yeneen facette, dina def li nga xamante ne nii moom la ko làmb may. Après le dernière position bi nga xamante ne nii mooy victoire, Yàlla lañ koy ñaan, te toujours man moom laa koy dagaan dagaan di ko ñaan.
200% Pikine, nan nga ko gisee ci combat taxawaay?
Non, man 200% Pikine, 100% Pikine garaawul ci man, garaawul ci man. Déggoo li ma lay wax? Man su ma amatee lu may wax nit loo xamante ni lu violent la, barke Serigne Saloum Mbaye, di nga ko dégg man ak yow communication, wala nga romb sa oto ma taxaw, nga taxaw ma wax la ko nii. Parce que Pikine fii, man fii laa juddoo, fii laa yeroo, aw ma fi sens interdit. Pikine yëpp ay xaritu Ama lañ, Pikine yëpp samay xarit lañ. Mais bu fekkee loolu dëgg la, nañ gën a defaraat seen taxawaay quoi, nañ gën a defaraat seen taxawaay te xam ne lii day paase, day paase. Fama Dia, dama ragal kuy def leen lu ñaaw. Fama Dia, man sama àdduna munu ma concevoir koo xamante ni nii mën nga tënk doomu aadama wala nga jéem koo def lu ñaaw. Man munu ma gëm loolu. Benn nattu laa am ci àdduna, mooy dama bëgg lépp di rafet, te loolu munul nekk. Loolu sama nattu la, man xam naa ko, sama nattu la. Yàlla moo ma nattoo loolu. Man Yàlla moo ma nattoo. Bugguma gis kenn koy def de lu ñaaw sama àdduna, bugguma ko. Bugguma gis kenn koy def de lu ñaaw, bugguma ko, sama nattu la. Chaque jour damay jéem pour gën a dëgër, mais munuma. Man munuma, man xaw ma lu ñaaw te du ma ko def sama àdduna, bugguma ko. Lu ne da nga koy dégg, lu ne da nga koy dégg, lu ne da nga koy gis, lu ne da ngay jànkoonteeg lu ne, mais da ngay xam ne yow mii Baay Faal nga te góor nga, te Yàlla mooy maye. Man bugguma lu ñaaw te ilaa yow mi diin abat du ma bon, du ma bon, parce que xaw ma lu ñaaw. Man ku ne Yàlla da lay am natt bu mu la teg, man loolu ma Yàlla teg. Man xaw ma lu bon, xaw ma lu ñaaw. Ama doomu jaambur la. Ku am loo xamante ne da nga koo def lu ñaaw, ngir Yàlla demal nga dindi ko, parce que ñun dañoo yàgg suñu carrière bi, dañoo yàgg di ko jéem pour mu baax. Dañoo daj lu nekk pour Ama nekk champion, lu ne dañoo jël ay jam-jam, suñuy deret tuuru, ñu dem ay kaso, dugg ay def ci ay daj ay lu nekk. Am na loo xamante ni jaru ko.
Aman mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xam te moom mooy El Hadji Mbaye, wax na ba ay xéwal tuuru, mais tamit kon nañ ñu wax rek làmb la te bu mënul weesu làmb. Ndeysaan, du jox gaa yëpp dig daje prochainement, incha Allah.
Ay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu? Ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.